Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثم أما بعد، أيها المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante suñu Boroom subhanahu wa ta'ala, julli ci yonentam bu tedd ba, nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wa sallama, noo ngi wax assalaamu aleykum wa rahmatullah. Tey nag, ginnaaw bi ñu ndokkeelee jullit yépp ci fan yu tedd yii nu nekk, nga xam ne jamono ndab la rek ci ndabi suñu Borom yi. Ndab lu nekk lam ca def lay ëppe morom ja valeur, ci la koy gëne. Jamono jii nu nekk nag di 10 fan yi njëkk ci Dul Hijja, Borom bi def na ci ndab loolu loo xam ne sallallahu alayhi wa sallam nee na defu ko ci leneen ndab ci ndabi jamono yépp. Muy jamono joo xam ne boo ci waxee laa ilaha illallah du bokk ak boo ko waxee ci beneen jamono. Jamono joo xam ne boo ci seetee mbokk mu tawat mbaa mu wér te Yàlla tax, yemut ak nga def ko ci beneen jamono. Boo ci yëkkatee ci sa alal joxe ak nu mën a toll, lañ la cay fay tolloowut ak beneen jamono. Kon ndab lu am solo ngi noonu. Yal na Yàlla nangul ñu mboolem taaat ak qurbaat yiñ ciy def. Gannaaw loolu, mbokk yi, beneen tomb biñ ciy teg, tomb la boo xam ne jamono soxla na ko lool, nit ñi soxla nañu ko lool, te mooy tomb boo xam ne coow da cee bari, ñi koy woote woote xamuñu ko bari ci, ñi koy jéem a dund bam yóbbe leen leneen bari ci, ñi ko wan ginnaaw di ca wax lu leen neex te teguñ ko fu dëgër it bari ci. Tomb booba mooy tazkiyatu nafsi wala tarbiyatu ruuxi, ñu di ko tudde at tasawuf. Tur la wala néeg la wala kër la, waaye jumtukaay yañ fay jëfandikoo ca biir moo jëm ci an nafs war ruux, diggante ruuxu nit ki, am bi ak diggante spirituellement ak lépp li ci aju. Loolu moom la ñuy tudde xam-xam ba koy defar tey mooñ jëmm ja, ba boo xoolee jëmm ja mu feeñ ca, bu jëfee mu feeñ ca. Xam-xam ba la ñuy tuddee tasawuf. Muy loo xam ne xam-xam bi daa sosu, man nañ ne bi daa la fannu al fannu al ilmi, fànn bi mën nañ ne bi daa la. Noonu nga xamee ne grammaire bi daa la, noonu nga xamee ne séddale xaaji ngëm Yàlla yi, ñu naan tawxidul rububi ak tawxidul uluhi, tawxid yooyu ñuy lim yépp di ko séddale, moom it bidaa la, ndax fànnu xam-xam la bu borom xam-xam yi génnee ci biir xam-xam, génnee ko ci biir Alquran. Boo ñëwoon tey ci Fatihatul Kitab miñ jàng léegi, rububiya ba ak uluhiya ba ak asma wa sifaat yépp mi ngi ci biir. Waaye ki ñu ko andiloon day gën ci mbindeef, jàngaluñu ko woon, mooy xàjjalewu ko woon ne lii nii la tudd, lii nii la tudd. Boo nee alhamdulillahi, Allah uluhiya ngoog, rabbil alamin ar rububiya ngoog, arrahmani rahim al asmaa wa sifaat a ngi noonu.
Waaye moom jàngale wu ko woon ci faram-fàcce ko di dañu koo jàngal bàyyi ko noonu. Liñ bëgg a wax foofu mooy xam-xamu tasawuf jëmm jaa ngi fi woon ci biir Alquran, sallallahu alayhi wa sallam doon ko dund, ak sahabatul kiram doon ko dund, taabi'un ya doon ko dund. Waaye nag ñu mujj yàgg niñ génnee grammaire ci biir làkku arab, boo ne bismillahi rahmani rahim, ñu ne ah, ñi jàng naxwu ñooy ñëw ne la bismi day jaarub majruur la, tey aju ci li ñu xadaf, taqdiruhu abtadi'u. Ah, ñu ne lu ko jar nag, ñu ne baa gi mooy xarafu jar bi, xarafu jar bi mooy baa gi, lu ci majruur mi mooy ismi ji, lu ci màndargam jar ji mu ne mooy kasara gi feeñ ci mujjug baat bi. Taqdiruhu abtadi'u, abtadi'u fi'lu mudaari'u la. Fi'lu mudaari'u mooy wax joo xam ne luy ñëw la wala lu tàmbalee fii ñu nekk ba fañ jëm ci ëllëg, mooy mudaari'u. Lu di atteem ci li'raab ñu ne day rafaa. Waaw, toujours ñu ne déedéet, feek aji nasab tabbi wu ca wala aji jasam. Aji nasab ja mooy boo nee an yakuna, duutu nekk yakunu na lay nekk. Boo nee lam yakun, dañuy dagg loolee di ràgg ga, daa di fay bàyyi kaaf ga kepp ak noon nga muy lam yakun. Kon ni grammaire sosoo, te ku làkk arabiya boo ci juumee ñépp ne la juum nga, bu dee ku dégg naxwu du la ko baal. Noonu la yeneen xam-xam usulul fiq nga xam ne mooy mantiqul muslimin, bu fekkee lu mel mantiq al mantiqul aristi nga xam ne Platon ak Socrate ak yooyu ñoo ko andi, l'islam fekk ko fi, borom xam-xam yenn yi nangu koo jàng ndax grec ak roman ñoo ko doon jëfandikoo. Waaye borom xam-xam yenn yi nangu koo jàng, ñenn ñi nanguwuñ koo jàng. Yenn borom xam-xam yi mujj yi dañ ne usulul fiqh mooy mantiqul islam. Teewut mantiq moomu borom xam-xami jullit yi jàng nañ ko, bind nañ ci, taalif nañ ci, lu mel ni al imaamul Ghazali ak Farabi ak ñeneen ak ñeneen. Ba tey maa ngi andi ne tasawuf bu fekkee fànnu xam-xam gi gan la ci lislaam it, jëmm jee ngi fi woon ni fi yii ma wax nekkoon. Bu nu ñëwee nag ci alhamdulillahi rabbil alamin bi Yàlla jëlee mboolem cant yi ne moo ko moom, cant bu waay sant, bu la nit defalee dara nga ne ko jërëjëf, booba Yàlla nga sant, ndax Yàllaa ko jox lim la defal, may la kàttanu xàmmeeg ràññee ba nga sant jëmm ji, kon Yàlla nga sant. Ba cant yi jeex, bam ne rabbil alamin mooy ki moom bindeef yi, awaalim yépp ki ko moom, moom moo moom cant, moom lañ war a sant. Mu am melokaan yu ñuy wax arrahmutiya ca waxin wenn wa, arrahman arrahim mooy yërmande tey ak joj suba. Joj tey bi ñépp a ko bokk, yéefar ak jullit. Joj ëllëg jana ku ko gëm a ko ñoo ko moom. Rahim moom yéefar bokku ci, ndax ñoom adhabtum tayibaatikum fi xayaatikum dunia, ñoom ci àddina ñoom yéefar mboolem xéewal yi xéewlu nañ ci xéewalu Yàlla, ëllëg nag seen xéewal bokku ca. Maliki yawmi diin, nu xam ne kon bisa ngi ñëw boo xam ne mboolem lu xewoon fii dana ko lijjanti, te yow mu dayn la nga xam ne lu waaye leble woon dees na la ko fay. Kooku nag iyyaka na'budu, kookoo yeyoo jaamu moom kese. Wa iyyaka nasta'in, ndimbalul jaamu gi it ci moom la mën a jóge, bu la dimbalewul doo ko man. Ihdina sirata al mustaqim, ñu ñaan ko mu teg ñu ci sirata al mustaqim. Ñu ne ko lu mu doon, mu ne sirata alladina an'amta alayhim, foofu lañ jublu woon a jëm. Alladina an'amta alayhim, yoonu gaa yi nga xam ne dëgg leen a defal xéewal. Ndekete xéewal daa bari xeet, waaye gi ci Yàlla soxla ba andi ko ci Alquran, andi ko ci fatihatul kitab, xéewal giñ ci soxla mooy tege ci siraatul mustaqim. Waaye tekki tabaxub tabax buy col-coli di dem, yor oto yi riir, Yor kër yu rafet, yor luxe, bu ëllëgee ñu ne diw mi moomoon lii, fii lañ ko suul. Loolu xéewal la, waaye xéewal bu ndaw la ci xéewal yi. Xéewal dëgg-dëgg mooy tege ci siraatal mustaqim. Bu dee mbubb moo menn mbubb nga am te da nga koy toog ba guddi nga fóot ko, weer ko mu wow, bu fajaree nga sol ko sax, su dee lool la te yaa ngi ci siraatal mustaqim, yow li tax aaya ji jóg fa nga nekk. Ndax bis buñ la suulee ñu xool sa ginnaaw, dara luy sonal nit ñi néew fa, ñuy xëccoo alal néew fa, dara néew fa, yow dem nga. Bu boobaa la nga fay fekk te tege woon siraatal mustaqim ci ngay xam ne mooy an'amta alayhim, siraatal ladina an'amta alayhim. Yoon woowu nag bi Yàlla di wax sallallahu alayhi wa sallama teg ma ci yoonu gaaya, mooy gaayu baax ya fi jaaroon la sallallahu alayhi wa sallama ak saxaabaam ak ku moom téere bi, woowa la ñuy ñaan a tege. Gayril maxdubi alayhim wala dallin, boo ko xoolee tuuti da lay jaaxal, mu nuru tanaqud, te haasha lillah, haasha lil qur'ani an yatanaqad. Gayril maxdubi alayhim, waaye waxuma yoonu gaa ya nga mere, wala dallina, wala gaa yu réer ya, muy yahud yaak nasaraan yi ñoo moom loolu. Waaye waxut ak ndax yahud yaak nasaraan yi dañoo am ay téere, am ay yonent. Kon ñëwaat ci yoon wa ñooñaa tax muy wax, waaye waxut maanaam xeet wa lay wax, waaye exception ba ne ca xeet wa te jaaroon ca yoonu yonent Yàlla Muusa, yonent Yàlla Isa ca nasaraan ya, yonent Yàlla Yaquba, yonent ya fi jaaroon, ña àndoon ak ñoom bokkuñ ci maxduub, bokkuñ ci daalluuna. Waaye ñi leen doon tuddoo bokk ak ñoom deret ba noppi te nekk ci la leen neex, ñooñee la Yàlla ne bokkuñ ci. Moo tax alladina an'amta alayhim alladina yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan. Gaa yu baax yooyu mooy ñi nga xam ne seen xayaat, seen dundu mooy dikrullahi ak dikru wal fikru. Ak dikru mooy nga jël turu Yàlla alal bil maana al aam, nga jël turu Yàlla di ko dikkar, di ko dikkar, di ko dikkar, di ko dikkar ba tur wi jeexiital ci yow. Mbokk yi, ak garab bu nekkoon sa biir kër, ci misaal mu gàtt, ngay toog ci kër garab googu 24 heures sur 24, foo toll di ci toog. Garab googu boo ko yëgee boo ko yëgul day dem ba day jaxasoog sa deret, day dem ba day am jeexit ci yow. Xëy na xaw naa ki, waaye day jeexital ci yow. Lu mel ni tey ku doon wax yaa Latif, mu def ko turam di ko dikkar, jublu ci woo Yàlla mu tedd mi nga xam ne mooy al Latif, nga xam ne Latif lu rëy la tey lu yaatu la. Mu di ko dikkar dema dem ba mujj yàgg ci lewetam, boo ko pesoon sax du geestu ba xam ku ma pes. Booy wax ak moom mën nañ koo dera dépassé ba ñëpp mer, te moom du yëg ne dañ koo dépassé. Jëfam ju baax ak loxoom bu tàlli ak poosam bu ñeme, daanaka ñi ko gën a wan ginnaaw sax ca lay ëppee, ndax moom daa dem a dem ba amatul yëg-yëgu di mere nit ak di ko jàppal lu bon, yërmande kese da ci moom. Naka noonu tur yëpp yu ci nekk daa am ay maani yoo xam ne boo ko jëlee, waa ji toog ba yàgg mu gis ne mu jafe yi fii jafe na, maa ngi bëgg a dee, bu nu maa am dara lii di mu ne tee maa jël yaa razaq, gannaaw razaq lay firi, ma woo ko ci bokk ndax Yàlla mu dimbale ma. Mu toog di ko wax, di ko teewlu. Léegi kenn dikkaratul, dikkar ba yàgg nga xool téléphone bi, sikkaroo de, jàkkaarloog télé bi muy dox ngay sikkar, sikkaroo de. Day egg ci booy sikkar ittiraaq, da ngay sëgg ba ci suuf. Sëgg googu mooy li ne ci àddina bi lépp doo ko gisati. Am na ñooñ dañ daan dem ba foo xam ne bu ñuy sikkar ay picc dong la ñuy dégg muy sab, nature kese, ngir seen boroom seen xol man koo teewlu. Tasawuf moomu nag zikkar da cee bokk, waaye du zikkar kese, fikr da cee bokk. Ak tafakkur mooy di xalaat asamaanu suñ boroom si, Mbindeefam yii, waa lu tax nit ñépp seen bët yi ñu def ko ci kanam te defuñ ko ci côté bi? Bu nit fekkoon nit ay bëtam ci côté bi lay nekk, da ngay xalaat lan la war a jur. Est-ce que du dox ba yàgg mu mbëkk fenn? Waaw, nit bu fekkoonte ne bëtam yi, bu fekkoon bakkanam yi daa nekk ci wet gi, lu muy jur? Wala pax yi bu langutoon nii, ndax kon ngelaw du ci dugg? Suñu nopp yi, lu tax kawar nekk ci? Kawar googu dafa ñaw ba mel ni lañ set. Bu weñ dalee, bu ci dalee rek day daw, bu ci yoo dalee da koy jam. Bakkan bi naka noonu, ngelaw lii ñëw lépp, tàngaay beeg poussière bi yëpp, kawari bakkan yi moo koy téye. Bu demee ba mu ëpp, da ngay socc mu génn. Su fa loola nekkutoon, lu ñëw jàll lee nga faatu. Mboolem niñ bindee nit, nga di ci xalaat te tàmbalee ko ci sa bopp. Taarif nafsaka taarif rabbak. Boo xamee sa bopp rek xam sa borom. Maarifatu billahi boobu nag mooy xam Yàlla, muy lu terre à terre tuuti te xóot ba nit mën naa xam Yàlla ba sax ba noppi ñu di ko góndi, di ko nax ci xam Yàlla ba mu dugg ci lu dul xam Yàlla, te fekk ndeke ci xam Yàlla la jóge dem ci réere Yàlla. Moo tax ki la ci wooyit na nga xam ku mu doon. Mbokk yi, tasawuf moomu nag nga xam ne mi ngi tàmbalee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Argument yi ci gën a gàtt, chaîne tasawuf, ki nga xam ne moom lañ xam ci madrasa bi ci njëkk muy Alxasanul Basri yi. Alxasanul Basri yi, yaayam da doon liggéeyal Ummu Salama, soxna si yonent bi. Yonent bi mu fi jóge, Seydina Abubakar 2 at rek la toog ginnaawam jóge fi. Waaye yonent bi dafa wax ne: ana madinatul ilmi wa aliyun baabuhu wala baabuha. Boo ko delloo ci madinatu bi, man maay dëkkub xam-xam, Ali mooy buntu ba. Seydina Ali daanaka dund na 30 at ginnaaw yonent bi. Xasanul Basri jële ci lu bari, yor école tasawuf, ndax l'islam daa ubbi ku dugg ci àddina bépp, yaatu lool. Yaatuwaay boobu nag léegi nekkatuñ ci jafe-jafe, nit ñi tàmbalee topp bakkan, xéewal yi bari. Ña doon woote di delloo nit ñi ci Yàlla, di wax ne yonent bi andi wutoon lii, bàyyi leen tiib yu rëy yi, bàyyi leen nelaw yu rëy yi, bàyyi leen yére yu rafet yi ngeen di jëf te di faxar faxar rek àddina, di leen sol lu yem, bàyyi leen wax ju bari ji te ngeen di gàttal seeni wax. Sumtun wa juuun tawilun baadahu saharun wa uzlatun an shuyuxin bil isharati. Bàyyi leen coow li. Ña doon woo nit ñi di leen delloo foofa ba pare wan ginnaaw nit ñi, di lekk tuuti, nelaw tuuti, di fàttali nit ñi Yàlla, ñooñee ñoom lañ doon tuddee tasawuf. Cheikh Abdul Qadir al Jilani ci tariqa ci bi ci gën a rëy ginnaaw bi, ndax moom tariqaam 46 tariqa génn na ci biiram. Manees na cee lim yu bari. Loolee nag sunu mag ñu baax ñi, suñu sufiyanke yu baax ñi ci réew mi, ñu tàmbalee fu gën a jege muy Cheikh Omarul Fouti yi, ñëw ba ci Seydi Alxaaji Malik, Cheikh Ahmadul Xadim radiallahu anil jamii. Njàngale mi ñu doon jàngale lépp tasawuf boobu la. Ñu jëlee ko ci silsila bu leer boo xam ne du lees inventé, waaye dañ ko fee fekk ba pare nag tanqiya ko, tazkiya ko. Bu ñëwee Cheikh na Ahmadul Xadim radiallahu anhu mi nga xam ne jamono jii lenn ci ñi nga xam ne dañuy askanoo ci moom, seen tasawuf bu ji woote woo, sëriñ bi moom li mu wax ci tasawuf leer na. Nee na: wa man tafaqaha, képp koo xam ne góorgóor lu nga ba jàng sharia ba nekk faqih, bila tasawufin, te nangu woo nekk sufiyanke, jàngoo tasawuf, fa zu tafassuqin sarixin faarif. Nee na xamal ne ab kàccoor a ngi noonu buy làqut bu leer naññ sax. Nee na kàccoor bu leer naññ, bu dee jàng nga fiq ba noppi nangu woo dund tasawuf, nee na ab kàccoor nga. Ndax koo xam ne moomoo sa bakkan, bu la neexee wax lu dul dëgg, bu la neexee jëw nit, bu la neexee tiriyande nit, bu la neexee ne ci deru gor yi, àddina kese ñor la, loo dégg-dégg fiq, nee na ab saay-saay.
Wa man yakun bi aksi daa, nee na ku nekk ci safaan bi nag, mooy koo xam ne dafa ñëw ne suuf yanke la, day dund tasawuf, waaye jàngul fiq, jàngul xam-xam. Fa innahu, nee na kooku, ila tazanduqin amalu sha'nahu, nee na zindiqiya la. Borom xam-xam yi neen kooku zindiq la. Zindiq nag baat bi perse la, farisiya la, waaye dañ koo taarif, dañ koo jëfandikoo ci làkku arab. Zindiq mooy koo xam ne day feeñal ak njullit ci kaw, waaye yéefar la ci biiram. Nee na kuy woote tasawuf di ko dund, di ci woo nit ñi te jàngoo fiq, nee na kooku yéefar buy na butu la. Mu ne nag wa man li fiqhin wa tasawufin jamaa fa huwa alladi xuqa lahu an yuttaba. Nee na ku boole ñaar yooyu, mooy jàng na fiq bañ xam ko, ñu yar ko ci tasawuf ba mu xam nafsu fu ñuy jaar ak moom, nee na fa huwa alladi xuqa lahu an yuttaba, kookoo jara topp. Kooku du la wax ne sàngara araamut ndax ci raisin la jóge, ndax daa jàng fiq moo tax du la ko wax. Li tax du la ko wax, lu tax xale bi di namp meew te bu la sawee nga raxas ko? Lu tax xale bi di namp meew te bu la sawee nga raxas ko, te meew mi moo soppi ku saw? Kon li ci sariya wax, bu la nee lee lewa na, lee sobe la, da nga koy nangoo noonu, waaye bul ko andi lu lay. Mooy da ngay woote woo tasawuf te jàngoo fiq moo tax. Boo góorgóorloo ci turu Yàlla, turu Yàlla nag xasida Cheikhul Xadim yi ma tax ma wax ci la bokk, ndax yenn yi salaatu ala nabi la, jaamu Yàlla yi ci gën a kawe salaatu ala nabi ci la bokk. Yenn yi istixfaar la, Alxuraan moo ko santaane. Yenn yi azkaar la, tudd Yàlla, Yàlla moo ko santaane. Bu ci nekk nag dañ koo ber am lu ko tax a jóg. Nga ne ca di ko jàng, ne ca, ne ca, ne ca, jàngoo fiq, jàngoo sharia, nga dem caa dem a dem ba yàgg, te seytaane turu Yàlla sax da nga koy yor ba yàgg mu ñëw feeñu la, nga defee ne Yàllaa feeñ baab yonentam. Dalay feeñu ngir yàqal la, ndax dangaa nar a dem. Moo tax sëriñ baax fa. Soo tëddee yow gis ne dangaa naan géej yëpp ba pare mandi woo, nga daw ci moom ne ko mandi damaa fanaanee naan géej rek. Mu ne la lan? Mu ne ko dawal tey nga dee, bàyyi lépp dee julli ci Yonent bi ba nangami fan nga doog a tàmbaliwaat li nga doon def. Boo amatul sëriñ da ngay xëy xëy ne Alxuraan mii ràkkal la, Alxuraan mii cox la, xasiida yi mooy cere, da ngay lekk suur. Sëñ Tuubaa moom waxut lool. Kitaabun bihi narju min Allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min alkarbi. Nee na yaakaar gin yaakaar Yàlla ci yërmandeem ci téere bii la jaar. Ragal àllaaxira ak bëgg a mucc ci téere bii lan ko yaakaar. Nee na adim tilawatan min alkitaabi walaw thalathatan min al ahzaabi. Nee na yow murid bi, saxalal di jàng Alquran, donte bis bu set ñetti xisib ngay jàng.